Yooyu yëpp du tee daara ji woy di formé. Te li tax daara ji woy di formé mooy am ñu jàng di jàngale. Am ñu jàng di jàngale. Loolu faaw mu am. Bu defee nag ñooñu nekk ca daara ja, nattu bi ñu dalit mooy ñi ci marché bi dañoo fàtte ñi ci daara ji. Moo tax ñi ci daara ji yëpp génn dem ci marché bi. Ñi ci marché bi dañoo fàtte ñi ci daara ji. Xam nga ne hadiya yi ñuy jox sëriñ si sant sant yi, sëñ daara yee ko moomoon, dañ ko détourné. Waaw, hadiya yi ñuy jox sëriñ si sant sant yi, sëñ daara yee ko moomoon, dañ ko détourné.
Ndax ñu leen nekkal ci naaj yi.
Waaw, sant yooyu noonu ñi leen daan jox loolu, kañ la tàmbali? Ci seeni maam. Maam ya lañ doonoon sëñ daara. Dañoo ñëwoon ci jàkka jeeg daara ji, mënuñoo dem ca marché ba. Ña dem ca marché ba, buñ ñëwee lañ jëlee ca marché ba, ñu ne leen jàpp leen ci pour mën a toog ci daara ji. Waaye bu demee ba nga xam ne ka nekk ca daara ja, léegi kër sëriñ sëpp daara yaa ngay tëj. Ndax jàngalekat boo xam ne nii ba muy nekk ndaw lay jàngale ba toll ci samp kër, war a samp kër te amul lu mu joxee dépense, du sotti. Waaw, mu dem uti lu mu joxee dépense. Yàlla lu mu waxoon saxaaba yeeg yenent bi: ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Bu leen dem rek ci loxo ci yenent bi ak loxoy kese, da leen yóbbaale dara. Yenent bi amul tool yi muy dem, rixlata chitaay wa sayfi bokk ca. Ah, demul marché, demul i tool. Fan la ne? Mi ngi ci jàkka ji di jàngale. Ñi def commerce di dem rixlata chitaay wa sayfi, ñi ne seeni tool. Yàlla mu ne ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Su ngeen demee di ko ziyaara ji, yóbbaale leen dara ngir mu mën a wéy di toog ci jumaa jeeg jàkka ji ak ci daara ji, muy hadiya. Loolu tamit la ñu donnante donnante ba ci sëriñ si. Ñi sant sant yëpp, koo ci demoon lu mu def, jàng jàngale, am ndongo yuñ ko jox, daara ji yaatu, ka ñëw fekk si ko fa, kanaan kay dékk loxo mu ñaanal ko mu làmb poosam, ak kay ñëw bay ba nawet bi wàcc mu indil ko dugub ak gerteeg lépp ngir jàppalee ko ca daara ja. Loolu moo jur hadiya. Ñu doonante daara ji, doonante daara ji. Waaye bi mu demee ba nga xam ne tey sant wi dong nga moom hadiya ji, détournement am na ci. Li ñu naan détournement objectif. Détournement objectif am na ci hadiya. Am na ci hadiya détournement objectif. Waaye wax dëgg fa Yàlla, ñu bari ñu nekkoon ci daara ji, li leen yóbbu ci marché baag ba man araada yaag jaf yeeg cadrage yi, daa fekk kenn fekku leen ca daara ji. Te nga am soxla na ña nekk ca marché ba. Loolu it lu ñu war a rectifier la. Lu ko mooy rek, ah, daara yi dana fay de. Ndax jamono jii ñuy dund, mënuñoo dund sans koppar. Yow boo bëggoon dund sans koppar it, boo amee njaboot, mënoo ñëw, mënoo dund ak ñoom sans koppar. Bu la neexee nga mel ne suufi yanke bu mel ne Aji Mohamed Gaye moom, nga xam ne da ngay toog dara safu la. Waaye bés boo duggee ci ñii naan gàmmu gi jot na, di laaj xotteeg paas, da nga sàkk pexe de. Wax naa ko sama benn xarit sëñ Xaasim Mbàkke ci màggal gi, bi muy soññu xale yi pare, mu ne ma naa wax ak ñoom pour mu soññ leen, moytu leen sol yëre yu rëy yeeg gàddu maxtu ak yori xasiida te ngeen dem di liggéey. Ma ne ko ah, li nga wax nag mën naa bàyyi xel, ndax xam naa mokkal jawartu moom joxewul dépense. Toog soxna si ñëw tiim la gàddu leket bi, nga naan ko xaaral ma yeggali jawartu bi. Mu ne ma dëgg la de, waaye tamit dëgg la. Bu njëkk mag ñi niñ daan dundee, mën nga dund sans xaalis. Gis nga ñoom, maanaam mën nga dund un mois, 2, 3 mois te doo yor xaalis, du am kii bi lay jox, ndax système bi ñu doon dundee lépp a ngi tege, lépp a ngi tege. Amuñ facture bu ñu leen di indil weer wu dee, amuñu marché bu ñuy dem di nduggi, lépp a ngi tege, lépp a ngi disponible. Rënd lañ amoon, rënd sàq. Waaye tey gis nga ñu ngi ñuy jëlee ci loo xam ne nii fi ñu jëmee day dem ba mu yàgg, léegi yow dañ lay jàpp otage. Xam nga première njaam mooy facture, mooy première njaam. Loo xam ne xamoo fu muy tàmbalee, xamoo fu muy yem. Dañuy toog dañu bindu kayit indil la te force nga fay ko.